Daal dina koy mayaat mu amaat beneen porox ndoll boo xamante ni kat mën na fa daal di jaar ngir en tout cas ñu mën daal di leeralaat mbiram Hadj Mansour comme ni ñu ko daal di gisee. Coow li nag du leen lu dul ndax Barthélémy Dias bu jugee ci ñaari poste yi ñu ko xañ fi mu mujjee.
Voilà, ñuy jégalu bu baax Khalifa ci dagg-dagg woon dafa boobu ajuwul ci suñu coobare. Voilà, ñu ngi doon wax ci Barthélémy Dias ci wàllu politique ak est-ce que dina mën a tabaxaat ëllëgu politique bu dëgër. Est-ce que dina mën a tabaxaat ëllëgu politique bu am solo? En tout cas loolu question la, mais de toute façon li ñu mën a jàpp moo di ni moom Barthélémy Dias dafa am fu mu commencé politique, am loo xam ne aussi moom la politique bu Sénégal laaj. Est-ce que tey politique bu Sénégal li mu laaj dina mën a recommencer waat pour tabaxaat benn base au niveau national bu ko permettre mu yeewuwaat pour mën a am li mu soxla ci wàllu politique? Parce que fi mu débuté ci ay takkatel ndomba tànk, être un député, nekk maire de Dakar, nekk responsable benn kuréel ci biir Parti socialiste, est-ce que loolu tey bu ko ñàkkee ba bi mu nekkee biir Taxawu Sénégal pour mu tëb tëb tabaxaat benn base bu toll noonu, est-ce que tey même ñoom seen parti muy Taxawu Sénégal, est-ce que seen bukki maam du leen màtt?
Mën na nekk.
Si je dis seen bukki maam, mooy li màtt Parti socialiste tey. Khalifa Sall, si toutefois mu jékki-jékki ni moom xëy na bàyyi na politique wala retiré wu na ci wàllu politique ak parti di Taxawu Sénégal, est-ce que Barth qui va diriger le parti? Loolu question la, fooguma ko. Bu fekkee xool nga ku mel ni Abba Mbaye, les jeunes intellectuels yi nekkoon ci biir Taxawu Sénégal, malgré ni ñu bëggee Khalifa Sall, ni ñu ko gëmee, ni mu leen joxe bopp ak ni ñu fonke ay kàddoom, bu ñu amee courage jékki-jékki bàyyi parti bi pour yenn démarche yoo xamante ni am na fa, day laaj ñu poser ay questions: est-ce que Barth dina am politique, ëllëgu politique bu dëgër bu dal xel wala déet? Jàpp naa ni Macky Sall est très dangereux. Macky xamoon na ni moom dootul toog Sénégal continuer, xamoon na ni page am dafay tëjee, foog mu am beneen page. Mais entre temps il a joué ay cartes yoo xam ne moom Macky Sall bari na ñu bëri da leen a dugal ci pot bi, tëj leen soog a dem. Boo seetee par exemple Barthélémy Dias bi muy joué ak Macky Sall pour convaincre Ousmane Sonko, foogoon na ni acteur la bu mën a eggale mission boobu. Mais bi mu ñàkkee li mu doon démarche ci Ousmane Sonko pour justifier ko devant Macky Sall, daf ko génne publiquement, Ousmane Sonko tontu ko. Et alors boobu mu ngi ko doon jaaree ci woote benn ndaje bu ñëpp bokk pour ñu séen fa Ousmane Sonko mu am lu muy signaler. Mais bi ñu essayé loolu sottiwul, mu xam ne mission bi raté na, mujj naa nekk xuloo diggante moom ak Ousmane Sonko. Ñu créé dialogue bi nga xam ni Ousmane Sonko demul et commencé nañu tamante. Maintenant amatul courage pour def face Macky Sall. Lan lañ Barth teg suñu kanam? Mooy du dem ci rencontre ba parce que amul terme de référence yi. Alors que moom ci boppam terme de référence la, parce que bokk na ci initiateur u rencontre boobu am Diamniadio. Moom ci boppam terme de référence la. Donc mu nekk propos yoo xam ni convaincreul kenn. Loolu continuer, Macky Sall dugal leen ci pot, tëj leen et boole ci ñu jox ko la mauvaise information. Boo seetee débat bi mujjee def ak Maïmouna Ndour Faye, mu ngi dem ba egg ci protocole bu Rebeuss bi. Macky Sall mu dee ba léegi dégg nga mu joxe xalaatam ci réew mi? Déedéet. Benn yoon boobu dong la tontu joxe xalaatam ci réew mi. Bi ñu nee protocole bu Rebeuss ba Barth tuumaal leen ñi wàcc seen string la, Macky Sall xëy la lendemain ni amul benn protocole Bu mu signé ak qui que ce soit, ni deal bu mu teg ak kenn.
Weddi ko.
Xanaa kon weddiwaat na Barth.
Bien sûr.
Barth gën a exposé wu. Beneen bi ci des, ñu bokk juróom benn parti wala juróom-ñaari parti yu def benn coalition bu tudd Sàmm Sa Kàddu. Barth jiitewul parti ba di Taxawu Sénégal. Nekkul leader et ñu bàyyi ko mu nekk tête de liste. Qu'est-ce que ça veut dire? Am na lu ñu ci mën a dégg ci jeu politique. Boo tax souvent ma ne ci waa même politique, même les politiciens sincère ñu ak seeni ay militants, sincère ñu ak seeni ay militants. Nga gis Barth xeex ak Abbas Fall, ñu gaañante. Après le lendemain ci guddi gi ñu attaqué siège bu Khalifa Sall. Khalifa Sall bi mu génnee, li mu jëkk a def mooy menacé ba egg ci menace fayu. Et yéen ñëpp xam ngeen ni Khalifa Sall, même boo koy dompot day reetaan, du moom mooy dem di attaqué kër kenn. Man bu ma déggee discours bi, je dis du Khalifa quoi. Est-ce que la mu doon wax lu dëggu la ci moom?
Wala day ànd ak gars yi politique pour def politique? Donc yooyu boo ko dajalee, question bi ngay posé mooy: après Khalifa, Barth lan lay doon? Après Taxawu Sénégal, Barth fan lay nekk? Parce que tey ci wàllu politique, xëy na il est encore jeune, mu ngi soog a dugg 50. Est-ce que dana continuer ci wàllu politique wala du continuer ci wàllu politique? Mais ce qui est sûr et certain mooy Barth dafa jouer perte. Et ki nekkoon acteur bi organisé woon jeu bi s'appelle Macky Sall. Et Macky Sall, je vais te dire une chose, Macky dafa ëmbal Diomaye ak Sonko benn estime boo xam ni ëmbalu ko ñu bëri ci ñuy politique Sénégal. Loolu même apéristes yi tardivement la ñu ko xam. Moo tax ñu bëri boo tuddee Macky Sall ñu ŋàññi Macky Sall.
Bari na ci ñoom.
Parce que dañu xam ni tardivement la ñu comprendre nekk te Macky Sall ëmbal na Diomaye ak Sonko benn estime boo xam ni ëmbalu ko ñu bëri ci gars yi def politique Sénégal. Moo xam Barth, moo xam ñi nekk ci biir APR, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Et loolu moo tax ñu doon gën a wax ay affaire ay protocole, protocole Cap Manuel, protocole fii, protocole fii. Ousmane Sonko bu mu génnee ak Diomaye Azalaï, li ñu wax dafa leen leer naññ, waxtaan am na pour ñu génn ci kaso bi. Mais bu fekkoon toon teg deal la, ma nekk candidat. Mais man validé wuñu sama candidature. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko lu mu bëgg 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 Diomaye, lu mu bëgg bëgg Diomaye laa wax, bu ñu ne woon yéen ñaar tànn leen, Ousmane Sonko tànn boppam, ndax sama bopp ma la gën a du bañ naa la. Te ñëpp xam ne ni mooy leader bi gënoon a dal xel pour ñu gagner élection yi. Kon xam nga foofu deal amu fa. Benn beneen bi ci des, Ousmane Sonko li mu wax mooy bu fekkee man damay lànk li ñu ma tegal comme charte di amnistie bi, ma lànk ko, dafa mel ni kon sóoraale wu ma yeneen 2000 doomi jàmbur yi nga xam sama jëmm ji ñoo tax ñu nekk ci kaso bi. Loolu du fi nit. Loolu day mel ni boppam dong la xool, loolu égoïsme la. Mu expliquer ko mu leer nañ. Après nag am ñu nekk fi naan protocole Cap Manuel, protocole nii, deal bi nii, deal baa naa. Macky Sall la def leen li mu leen def, génn dem. Mais xam nañu ni ñoom Macky Sall, Sonko ak Diomaye la ëpp estime que ñoom, parce que bu fekkoon dafa am estime ci ñoom, du jël Amadou Ba def ko candidat ba noppi wut yeneen i candidat yu koy néewal doole à côté. Xam nga ni moos Khalifa, bu fekkoon toon ni deal dafa am, du ñu yóbbu candidature Diomaye ñu rejeté ko. Et bu leen fàtte ni dañu jëkk a rejeté candidature Diomaye, am ay manquements yu amoon. Gars yi toog di ko xaar, foog ni foofu lay ute lu mu complété parrainage am, mais li mu ko complété diaspora la jógee. C'est-à-dire que Pastef da leen a jëkk a noppi. Mooy exemple bi ma la joxoon mardi bi passé. Khalifa, gis nga Pastef du parti buy woote ni kaay leen, nit ñi ñoo gis ni fii mooy projet bi ñu bëgg a soppee Sénégal, ñun dañuy dem adhérer. Ñi koy défendre loolu lañ koy défendre, ñi ci bokk noonu lañ koy défendre. Bokkul ak parti militantisme boo xamante ni bii leen dong laa gis ci Pastef. Wax dëgg Yàlla neexuma, pour dire vrai. Muy seen waxkat yi, muy les chroniqueurs pastefiens. Wax dëgg Yàlla dañuy dugg ci ay débats souvent yu ñu maîtriser wul. Benn wane ni dañuy wax dëgg moo tax dañuy ŋàññante. Ñaar, ñetteel bi ci des mooy, je donne un exemple, kaw Cheikh Omar Diagne. Tey ñoom kenn waru ci war a wax, Cheikh Bara Ndiaye waru cee wax, keneen kuy wax pour défendre Pastef waru cee wax, parce que bàyyi képp ku ŋàññi Cheikh Omar Diagne ci ñoom honnêto, parce que ñu ñëpp ni woon ok, li mu wax garaawul. Kon boo nee li mu wax garaawul, tey nga waxaat ni garaaw na parce que dàq nañu ko, parce que honnêto yow sa bopp. Moo tax am na sujet yoo xam ne dañ ci war a tey. Non seulement dañ ci war a tey, mais ñu éviter di tomber ci seen propre piège. Seen soi-disant chroniqueur sañ wax yooyu, foog ñu xam ne tey nekkatuñu ci opposition, ci pouvoir la ñu nekk. Mënuñoo wax au nom de Ousmane Sonko ni au nom de Diomaye. Xam nga lu muy leen di yokkal? Da leen di yokkal ay nit yu leen di seetlu, di gis seen ay carence, di leen weddi ndànk-ndànk te duñu ci rendre compte. Nit ñi am nañu xel. Nit ñi dañuy jëlaat ay vidéo démb di ko comparer ak yu tey. Waxuma ay voir yi de, waxuma voir yi tooñ yi xew ci jamono léegi de. Jël wax bi collègue ak bi noonu, loolu du communication. Loolu méthode tooñ bu Sénégal yi découvrir la, loolu du voir. Waxuma loolu de, mais ñi am xel, ñi xellu di wax, wax nañu tey ci seeni ay propos. Tey amul loo mën a teg ci kaw deru Cheikh Omar Diagne, parce que da nga ne woon démb man moom mënu ma wax ni Diomaye a raison parce que dàq na Cheikh Omar Diagne, parce que man dama cautionné woon ni Cheikh Omar Diagne wax ni dëgg la.
Kuy contester mën nga contester ci période bi. Li mu wax dëgg la, y a des traîtres, y avait des traîtres. Parce que ñi doon ànd ak buur di xeex sëriñ, ñi doon ànd ak tubaab yi di jaay suñuy maam yi, ñi doon ànd ak tubaab yi ñuy tiire ci kaw suñu maam yi, te ñu doon ay nit yu ñuul comme ñoom, lan lañu? Mais tey bu fekkee Diomaye jël na dogal dàq Cheikh Omar Diagne, nga tëb saaga Cheikh Omar Diagne, dafa ëppal ni mu waxee, parce que bu Diomaye président waxee mu waxee na neen day mel ni kuy contre. Non, loolu du seen wax, faut arrêter. Da nga ciy teey. Ah, boo fekkee mënu ci bañ a wax, comme gis na Cheikh Ousmane Touré def na ci intervention bu am solo, ni yëf yi aajuwul commentaire. Président moom mooy apprécier ku muy àndal ci liggéey bi ak ki mu dul àndal ci liggéey bi. Bu fekkee gis na ni fii mu la tegoon mun nga ko, waaye xëy na am na foo gën a doxee, wala gis na keneen koo xam ni pour climat social bi mën a dal, mën na faa teg keneen. Mooy wax dëgg Yàlla, nga def changement, jëlee fa Cheikh Omar Diagne, indi fa keneen, du problème. Président bi nga xam bu ko neexoon tey teggi fa premier ministre, bu ko neexoon tey teggi fa keneen ku nekk ci armée bi, teggi keneen ku nekk beneen nomination, kon kooku am na sañ-sañu teggi fa Cheikh Omar Diagne. Bu ñu la nee ah li mu wax ak li mu ah man jàpp ma ne li mu wax mooy li tax. Président daal moo am prérogative fal ak folli ku ko neex. Cheikh Ousmane Touré loolu la wax, mais loolu moo am solo. Mais dégluwaat ñeneen ñi nga xam dañuy wax ci biir Pastef. Comme voilà, comme Fadilou Keïta aussi, bi ñu ko invité Seneweb, mu jàkkaarloog Tahirou Sarr, même loolu la wax.
Même Cheikh Tidiane Dièye waxu ci.
Waaw, bi ñu ko laajee ni ah président kat li mu def moom la sañ a def, moom moo am prérogative fal ki ko neex wala folli ku ko neex. Mais loolu mooy waxu parti bu nekk au pouvoir. Mais gis naa ñoo xamante ni dañuy def semblant ku bokk Pastef wala jàppale projet bi, ñu ngi yàqal Pastef lu rëy ci seeni ay propos, parce que day tax ñu am xel, ñu am niveau, ñu mën a def analyse, dañuy sukkandiku seen ay kàddu, xam ni ñii bu fekkee lii la Pastef di incarné, lii du yëfi nit, parce que wéruñu. Jàngat dafa am, da ngay am courage, du rek da nga am protection parce que da nga féete parti au pouvoir tax lu la neex def. Défendre wuñu leen de, wala lu la neex wax, défendre wuñu leen de. Waa APR bu ñu fi nekkee, lu ñu doon tuumaal waa Pastef, ay nit yu am kii ñoo fa nekk, mais amuñu xam-xam, mënuñoo doxal état, loolu lañ doon wax. Mais tey bi Pastef nekkee ci bopp réew mi, xam nañ ni li ñu doon wax du dëgg, xam nañ ni ñii mën nañu doxal état te dañu ubbi yëf yi, ñëpp yaatu ci. Kon tey dañu war a soppi doxalin ci wàllu discours. Et nguuru Macky Sall, xam nga lu ko gën a tax Sénégal yi gën a soof, mais nekkoon fii ñu am ay soi-disant ñiy dem ci plateau yi. Ablaye Diouf Sarr jiite benn kuréel boo xam ne ñu ne chaque mois dañuy def benn conférence de presse face au peuple. Bu ñu noppee, ñu tànn ay nit yoo xam ne dañu leen désigner: ñii ñooy dem ci débat yi, yow yaay dem tel télé, yow yaay dem tel rajo, yaay dem bokk ci tel débat. Seen ñooñu ñu doon séddalee, ñu doon dem ci débat yi war a wax défendre Macky Sall, mais ci la ñu waxe ay njombe yu sabab nit ñi suur leen ci ay xeetu taxawaay boo xam ne xel mënu koo nangu. Moo tax nag boo bëggee mettre sa kilifa à l'aise, da ngay teeylu di ko jiital ci ay kàddu, parce que état la. Mais toog di wax bëgg ànd ak nit ki tey, xëy na li mu liggéey ci projet bi sax liggéeyee ko ci projet bi, yow nga bëgg def sa propre jugement, saaga nit te xëy na Cheikh Omar Diagne mun nañ ko limoger. Mais mercredi bii di ñëw, Diomaye mën na ko fal leneen, parce que nag fa mu xamantee ak Diomaye, fa ñu gisantee ak Diomaye, fa ñu nasantee seen yëf ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp kenn bëggu faa dem, muy kaso ba. Diomaye ay principe moo taxoon ñu dugal ko kaso. Sonko principe moo tax ñu dugal ko kaso. Cheikh Omar Diagne jiitu leen kaso moom itam ndax ay principe. Ñu daje fa di incarner ay principe ba ñu nawante ci wàllu jikko. Kon waxu mbedd mu tax Diomaye ak Cheikh Omar Diagne sorianto. Li mën a am kay mooy Diomaye am na changement bu mu bëgg. Am na interprétation bu mu bëgg. Am na neneen mu bëgg ci wàllu doxalin, mu jàpp ni kii fii la gën a mën a naa ko fa teggee def ko fii. Par contre, man damay continuer interpeller président de la République nii bu fekkee ak dal la bëgg ci Sénégal, li fi jëlee Cheikh Omar Diagne waru fee bàyyi Samba Ndiaye.
Waaw.
Parce que Cheikh Omar Diagne dafa joxe xalaatam, wax, am ñu ci ànd, am ñu ci àndul, te ñi ëpp ci ñu ci àndul, niveau bu suufee tax ànduñu ci, njàng mu soriwul tax ànduñu ci, xam teg ci seen tànk moo tax ànduñu ci. Par contre, Samba Ndiaye dafa nekkoon détracteur Boo xam ni bëgg-bëgg mooy bëgguñu sax, bëggul sax ñu tudd projet bi parce que sobe la. Si Samba Ndiaye bi ñu ko invité RFM bi ko Babacar fa laaj, dañ ko Baba bu ma laaj yooyu affaire sobe sobe suba teel yooyu moom bul ma ko laaj. Babacar bul ma laaj affaire sobe suba teel yooyu waaye.
Tey mi ngi ci biir sobe bi.
Samba Ndiaye moom ba keroog ñu koy wàccee man duma ko wàcc. Parce que Khalifa mënuma gëm nga saaga lëf daaw ren nga ànd ak moom. Man loolu ci sama histoire jaar-jaar la bokk, mënuma supporter loolu. Saaga lëf démb tey nga mën a ànd ak moom. Moo taxawoon ni tudd waa Pastef ak lu ci aju sax sobe la. Kon Samba Ndiaye moomu ci sobe si ci lay sangu tey. Sobe see koy fay salaire. Sobe see ko def PCA. Te ñi fal Jomaay ñoo ni bëgguñu Samba Ndiaye, te Jomaay gën a xam ni li ko RG yi jox ci information mooy gars yi bëgguñu Samba Ndiaye. Kon li fa jëlee Cheikh Omar Diagne waru fee bàyyi Samba Ndiaye, parce que Cheikh Omar Diagne il a donné son avis te ñëpp xam nañu ni. J'ai entendu quelqu'un dire Cheikh Omar Diagne xaw ma mi ngi wax professeur Cheikh Omar Diagne xaw ma fu mu jàngee, il faut arrêter. Bu fekkontoo ni amul niveau bu ko permettre mu def ay gëstu du wax tey nii wax Cheikh Omar Diagne àddunaam yëpp gëstu la. Te nag talabul ilmi minal mahdi ila lahdi la yonent bi wax. Bi nga nekkee ci berceau ba bi ngay tëdd ci sa kuusu bàmmeel, chaque jour ki gën a perte mooy ki passé benn journée te amul lu mu yokk ci xam-xamam. Yow boo ko nee dund te doo yokk sa xam-xam, ça n'engage que toi. Mais Cheikh Omar Diagne bu xëyee dafay sàkku ci xam-xam, day wut ko ko tëral benn téere benn mag, day wut ko jàngal ci benn affaire, day déglu ay rajo, day def nangam. Man Cheikh Omar Diagne ci man ci moom laa jàngee. Man ci moom laa jàngee ni nekkete billet ouest africain yi muy billet franc CFA, suñu xaalis ak bu Bénin ak bu Côte d'Ivoire ak bu Mali ñoo niroo, mais nekkete du ñu benn. Man ci moom laa ko xamee. Ci moom laa xamee nekkete am na benn lettre bi ci nekk bu leen di xàjjatle, bii K lay doon, bii M lay doon, bii nangam lay doon.
Te ñu bari
Kon kay kooku man boo nee amul xam-xam, man de am na xam-xam ci moom parce que xam naa loo xam ne ci moom laa ko xamee. Ak yeneen ak yeneen ci ay position yi muy am yu may permettre ma gëstu. Gis nga jour bi mu waxee noonu, bi mu waxee affaire tirailleurs ay traître lañ, laa woo sam benn xaritu professeur bu tudd Baba Diarra. Mu ngi jàngalee wetu Ferefeñe. Ñu waxtaan ci, mu ni ma boo bëggee xam ni Cheikh Omar Diagne ñu wax dëgg la, da ngay dem xooli benn téere bu Madani Tall bind, surtout Racine Tall, maamu Racine Sy, Maamu Amadou Racine Sy mii nga xam ni foog naa ne sax moom lañ tuddee Mamadou Racine Sy.
Racine Sy.
Mun ma sëtam kooku Mamadou Racine Sy moom, Mamadou Madani Tall moom bind na benn téere bu mu dund ci histoire Mamadou Racine Sy, ci ngay xam ne dëgg dëgg ni tirailleurs yi y avait des traîtres.
Waaw, ñenn ci ñoom.
Automatiquement ma def ay recherche pour am téere boobu. 2 jours après laa gis téere boobu am ñu ko publier ci ay groupe WhatsApp. Kon man Cheikh Omar Diagne tax na ma gëstu ji, laaju ko am xam-xam, mu tegtal ma, tegtal ma, tegtal ma. Xam nga boo seetee kër la lendemain maa ngi naan la dem leen Facette, ñu wan leen bibliothèque ba ngeen xool ci livre yi pour comprendre. Cheikh Omar Diagne lu mu la wax xam-xam la. Ku amul niveau bi mu am yaa koy weddi. Day am nag ci ay moment yoo xamante ni bi tu es exposé Khalifa, soit nga exposé ci sa famille, wala nga exposé wu ci sa dëkk, wala nga exposé wu ci benn communauté, wala nga exposé wu au niveau national. Cheikh Omar Diagne Yàlla ko nattoo benn moment boo xam ne guddi yii du ay guddeem, dafa exposé wu. Président Diomaye nag am na droit jële ko fa, am na droit bàyyi ko fa, waaye la fa jëlee Cheikh Omar Diagne bu fekkee dong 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 climat bu dal la ñu bëgg. Ah, man nañ bu fekkee dañ doon bañ ci Samba Ndiaye ni état warut a dellu gannaaw, kon kay état warut a dellu gannaaw ci lii nga xam ne tey dëkk na Cheikh Omar Diagne te ñu xam ne mu wax dëgg la. Kon li yóbbu Samba, li yóbbu Cheikh Omar Diagne bu mu fi bàyyi Samba Ndiaye. Bi ci des nag mooy chroniqueur yi nga xam ne ñu bokk Pastef nañuy dal te ba ñu jiitu seeni ay kilifa ci li nga xam ni mooy décision ñuy jël. Mën nga joxe sa xalaat, mais ci façon bu nitee, comme façon bi ko Fadilou Keita waxee, comme façon bu ko Cheikh Ousmane Touré waxee, da ngay xam loolu moo yenu maanaa. Ci gàttal, président de la République moom moo am sañ-sañu fal ak folli képp ku ko neex. Bu teggee kii fii sañ-sañam la, jàpp mu ni dara mooy cause bi, waaye daal sañ-sañam la. Te du ma ci gàtt mun Khalifa mënul chaque actualité tey nga am ci. Yow kañ ma mujjee laaj ci benn dossier, man la non, amaguma ci benn information parce que defaguma ci benn recherche. Woowaguñu ma, woowaguma Samba, woowaguma ci ma dem ba te suivre ma actualité bi. Voilà, noonu lay demee. Noonu lay demee. À plus forte raison bu fekkee tu n'es pas un journaliste ni un chroniqueur, da nga toog ci débat di wax rek. Gars yi Am benn parti boo féet di fa incarné, foog ngay tey ci ni ngay waxee. Gis nga, occuper plateau yi di wax di n'importe quoi moo taxoon waa PDS soof waa Sénégal. Occuper plateau yi di wax di n'importe quoi moo tax waa APR soof waa Sénégal. Et d'ailleurs, li la koy firndeel mooy même présentateur émission bi, bu invité ku bokk pouvoir, invité ku bokk ci opposition, da ngay gis ni ki bokk opposition buy wax, journaliste bi da koy taxaw di ko déglu ba mu wax ba noppi. Ki bokk au pouvoir, duñ ko bàyyi bu mu wax benn une minute te duggalaatuñu beneen question, comme si journaliste bi dafay participer waale ci liy wàññi, liy affaiblir le participant bi nga xam ni dafa bokk ci côté nguur gi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te gis nga, mën a wax dong joxu la niveau boo mën a jàngate luy protéger ak di sangat parti bi nga féete. Bu fekkee dafa nekk nguur, pouvoir moo jafee défendre ci Sénégal. Moo tax nañ ci tey président da moo am sañ-sañu nommé ak dégommé ku ko neex. Il l'a fait ak Cheikh Omar Diagne. Man nag, en tant que sénégalais, en tant que koo xam dama gëm projet bi, je demande au président, ni mu ko defee ci Cheikh Omar Diagne, mu def ko ci Samba Ndiaye, parce que ñi àndut ak Samba Ndiaye ëpp fuuf ñi àndut ak Cheikh Omar Diagne.
Bien sûr. Voilà, mu ngi doon maam yi. Ban jàngat ngay def ci Cheikh Oumar Diagne bi nga xam daal dinañ koy limogé?
Voilà, moom Khalifa, wax dëgg Yàlla, man limogeage dafa ma bett sérieusement. Bu fekkee dëgg rek moo neex suñu borom, man bett na ma loolu, parce que wax dëgg Yàlla, wax ni ci tirailleurs yi am na li nga xam ne moo di ay traître, jàpp naa ni nekkul nekk motif boo xam tax ni dañuy daal di limogé ki nga xam ne moo di Cheikh Omar. Waaye nag man bi président defee discours ba pare, bi muy jël di réaffirmer sa position ci li nga xam ne mooy tirailleurs yi, di rendre hommage li nga xam ne victime bi aussi, di essayer di graver seen mémoire, je me suis dit que ni peut-être Cheikh Omar Diagne limogé nañ ko, mais am na feneen foo xam ne war nañ ko fa mën a daal di yóbbu, parce que tamit li mu wax pensée la et la pensée elle est libre quand même, nekkul loo xam ne lu ñu tënk la.
Voilà, nekkul lu ñu tënk. Voilà, justement, Hadj Mansour, dañuy dem ci li nga xam ne rek moom mooy beneen point, muy les ASP yi nga xam ne dañu ni dañ leen.